Sang bi, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di ziar ñi seetaan Pexxe TV yépp, di ziar Sénégal, di ziar àddina, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne moom moo wàccee balaa bii suñu kaw gox yeeg réew mi yépp ak àddina bi yépp. Yàlla moo ko mën, moom moo ko moom, moom moo ko àttan, Yàlla na ko Yàlla teggi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xamante ñu ci hôpitaux yi feebar, Yàlla leen fa Yàlla jëlee, delloo leen si seen njaboot ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi nga xamante ne amaguñ ci te ñu nekk njàqare tiit, Yàlla buñ ci Yàlla boole ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi laaj tey jii loo xamante muy njàqare askan wi, yaa ngi laajte feebar boo xamante muy njàqare si imaam yi seen bopp. Loolu problème bu rëy la ci société bi. Dara warulu ko nag lu dul benn mbir moo xamante ni fi ñu war a teg suñu tànk, foofu la ñuy ñàkk teg suñu tànk. Parce que fi ñu war a teg suñu tànk mooy fu ñu muy sunna ak alquran ñu Yàlla jox, topp sunna yonente bi, topp alquran mooy wax Yàlla ji. Loolu boo ko defee rek da ngay yow suñu dund. Waaw, wa man arada an zikri fa inna lahu maisatan danka. Donc loolu en tant que mu ngi am rek, suñu sëy yi di mën a dem, ndaxte ñun dañoo wóotu, dañoo safaanoog sunna, dañoo safaanoog ak alquran. Boo xoolee ni sunna wax ni nga war a mën a labatee ku jigéen ba nga takk ko ci norme yu normal, ñun tey jii ñun dañ ko def. Ñun lu ñu war a nekk ci biir sëy moom mooy nekk ci ndoxaan gi. Moo tax fasi, moo tax tasi di am. Lu war a nekk ci biir sëy moom mooy nekk suñu ndoxaan tey jii ñun jeunesse bi. Mais en tant que nag comme loolu moo nekk suñu ndoxaan gi, bu sëy ñëwee lan moo fay am? Dara du fa am. Moo tax fas yi di tas, moo tax sëy yi di tas. Donc sëy yi li koy tas mooy manque de confiance. Bu fekkente ne man tey jii ñëw naa ci kër gi, labat la, fekk la seen biir kër, génni la, yóbbu la restaurant, yóbbu la hôtel, yóbbu la fu ne, lépp lu war a am ci sëy ñu ngi koy def. Bu demee ba sëy, pour gàttal rek, bu demee ba sëy am suma diggante ak yow, bu demee ba sëy am, mun naa ngoon mun na jot ma sol suma yére génn, fekk Yàlla xam ne sax farata laay dox, mais yow ku jigéen ki foo mën a toog sa xel du dal. Parce que lu tax? Parce que yu ñàkk fayda jaar na sama diggante ak yow ba pare. Parce que wan naa la yëf ñàkk fayda ba pare, yow soo ma gisee may génn da nga yaakaar ne man tamit musiba laay dem def. Ku jigéen ki mooy bu solo ba génn, maa ngi dem sama xaritu diw, yaa ngi yaakaar ne tey jii lu mu doon defante ak yow wala fu ngeen doon ànd rek mu ngi ànd ak keneen di dem. Loolu mooy indi, mooy causer problème yu bari. Mais su fekkente ni tey jii fulla ak fayda dox na sama diggante ak yow, ku jigéen ki matir, mu nekk nit ku am xel, mu nekk nit ku ñor, mu xam ne kii kat sama jëkkër la nar a doon, du ma ko woon daray ñàkk fayda, du ma ko woon daraay doyadi, ba sëy am sama diggante ak moom, dina ma jàppee sama fukki loxo, dina ma respecté te dina ma fonk, te fu ma dem xelam dina dal. Mais su fekkente ne damay nekk suñu kër noonu, foo nekk fekk ma sama kër, nga jug bàyyi fa sa ndey, bàyyi fa sa baay, bàyyi fa sa rakk, ñëw fekk ma sama kër, ñu nekk ba 2 heures du matin, ba 1 heure du matin, ma gunge la, wàcceel sama oto nga dem nga ñibbi. Ma damay jàpp ne yow noonu nga mel. Fekk or xëy na peut-être sa mbëggeel ak sa doyadi ak sa nafsu bakkan moom moo la poussé ba nga def yooyu. Mais donc en tant que loolu mu ngi am, toujours manquement de confiance day am ci diggante yi. Yooyu ñu wax ko ak ñu ñàkk ko wax, loolu dafay am. Lii bokk ci lii causé problème yi sëy di gaaw a tas. Lii bokk na ci. Néew ma nag lii moom moo ko war, mais lii bokk na ci manquement de confiance ci biir sëy yi. Lii bokk na ci. Mais en tant que ñu ngi dox doxu sunna, ñu ngi dox doxinu alquran, ni ko alquran waxee ak ni ko sunna diglee, ñu ngi labatee noonu, sëy yi duñu gaaw a tas. Ni sunna waxee sax fase, ni sunna ni mu tëralee fase, balaa nga cay yegg soo moytu di nga dox benn 6 mois wala benn 7 mois fase di doog a am. Problème bu fase mooy lan? Nga jékki-jékki diw takk na tey, suba fase nañ ko. Léegi problème bi mooy ñun dañoo xamul la ñuy fase, te fase dafa am ay normes. Doo xëy takk, doo xëy tey rek fase suba, doo takk tey rek maanaam nga fase suba. C'est-à-dire ñàkk jàng ak ñàkk xam diine moo waral yooyu di am. Gis nga Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ngi ñuy jàngal nit nan nga war a mën a jaar ba fase am, fan nga war a mën a jaar ba fase am balaa ngay fase. Ndax Yàlla lu mu gën a lu mu Yàlla lu mu wax ne fa dafa ne li ma daganal te ma gën ko bañ. Imagine loolu, abghadu ala alxalaal inda Allah, ñu ne ko lan? Mu ne at-talaaq. Dafa mel dafa am benn waay bu posé question, mu ne abghadu alal xalaali inda Allahi at-talaaq. Li Yàlla gën a, li Yàlla daganal te mu bañ ko, Yàlla moo ko daganal mais daf ko bañ, bëgg ko. Ñu ne ko lan? Mu ne fase, séparation, Yàlla bëgg ko. Léegi nag yow li nga xamante yaa ngi def li Yàlla bëggul, mais balaa nga koy def mais nga seetat bu baax yan pexe nga war a def ak yan norme la la Yàlla tegal. Mais am na yoo xamante ne boo ko fa tegee, boo ko fa jaaree, Di nga fase ndaw si fase su normal, te su boobaa nag doo ànd ak yow mer ak Yàlla. Di nga ko fase, mais doo ànd ak mer ak Yàlla. Mais di nga fase nit ba pare Yàlla mere la, te li Yàlla bu la mere la foo jaar mu teg la sanction. Yàlla na ci Yàlla musal. Léegi nag, est-ce que ndaw si tooñ na la rek nga fase ko? Ndax noonu la islam wax? Islam ne la déedéet. Ndaw si bu defee erreur wala yow nga def erreur, Yàlla dafa ne da nga jël ay mesures yi ma la tegal ba pare balaa ngay fase. Ñu ne Yàlla yan mesures ya ñu war nga ñu tegal balaa ñu koy fase? Yàlla nee na tey ji boo sa jabar bu la tooñee, fa'iduhunna, na nga ko waar. Bu defee naka su dul noonu, waar ko. Bu la fóotalul, fa'iduhunna, waar ko. Bu respectul say waajur, waar ko. Bu doxee dox yu ñàkk fayda yoo xamante ni tey ji bëggul muy dox loolu, fa'iduhunna, ba tey waar ko. Mu war a aye ayewul ci njël meeg yu demee noonu, fa'iduhunna, ba tey Yàlla ne waar ko. Nu mu la war a respecté ci kaw lal bi, respecté wala noonu ci biir néeg bi, ci biir kër gi, ci biti, fa'iduhunna, waar ko. Léegi Yàlla njëkk wax mesure bii la Yàlla njëkk a tegal. Nee na boo ko waaree ba pare, bu nanguwoo, bu nanguwee, fa lillahi alhamdu, bu nanguwul, Yàlla ma Yàlla bu fase ba tey. Ñu ne ko léegi nag, comme si ñu ne ko Yàlla léegi nan la ñuy defaat? Mu ne damay tegaat beneen mesure. Ñu nekk ban? Mu ne wahjuruhunna fil madaaji, wa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji. Na nga ignoré ci lal bi. Am na jigéen ñoo xamante ni ñoom dañu am xel, ñoom boo waxtaan ak ñoom tuuti rek ñu dellu si waat, boo leen waaree rek ñu dellu si waat, nga waxtaan ak ñoom, conseil leen, ñu déglu si conseil ñu dem. Am ñoo xamante ni noonu la leen Yàlla def, dañuy dem. Mu am keneen koo xamante ne nag Yàlla def, Yàlla moo sàkk nit te moo ko gën a xam. Mu ne wahjuruhunna fil madaaji, c'est-à-dire na nga ko ignoré ci lal bi. Bu solee ay chambre yu rafet, chambre à coucher yu rafet, nga dummoyu rek. Bu cuuraay nga dummoyu, bu parfum yi nga dummoyu, lu mu ci def ci kaw lal bi nga dummoyu. Loolu mooy rëkk ndigam. Am ñoo xamante ni tey jii loolu mën a defal ci kaw suuf doyu leen. En tant que ñoom yaa ngi respecté norme ci kaw lal bi rek, ñoom loo bëgg baax na. Mais bu fekkente nit ki mel noonu nag, da nga ko ignoré côté boobu noonu. Boo ko ignoré foofu rek nga rëkk ndiggam. Boo ko ignoré foofu rek, maanaam muy rëkk nga diggam moom, kut ko kut mun na dellu si waat. Yàlla bu fekkente ne nag kii ñaar yëpp ñu amul njëriñ, amul ci moom njëriñ, wahjuruhunna fil madaaji amul njëriñ, wa'iduhunna amul njëriñ, amul njëriñ. Léegi nag Yàlla ba tey dama la joxaat beneen mesure. Mooy ban mesure? Mooy wadribuhunna darban ghayra mubarrihin. Ñeen nag wadribuhunna, da nga ko dóor, waaye nag attention, darban ghayra mubarrihin, dóor bi nga xamante ne du ko gaañ te du ko lor. Ñu ne dóor bi nu muy demee? Mu ne bul dóor fuy damm, bul dóor fuy nàcc, bul dóor fuy newi. Ah, kon donc nga xam ne dóor bu amul njëriñ, comme genre espèce dóor lay doon rek, comme ni ko Oustaz Barham di waxee rek, na nga ko genre benn mbéj bu ndaw rek. Xam nga tey jii boo jëlee sa lex, boo jëlee sa loxo mbéj ko sa soxna, xam nga nekk na gàcce. Boo xoolee tey jii lex, ngeen jéggal ma ci terme, bu tuñ war a tegu, bu fa lex, bu fa loxi, ah, bu fa mbéj tegoo, nga xam ne yëf yi ñaaw na. Bu fekkente ne def nga loolu amul njëriñ, léegi nag nga ut ñaari délégation bi nga xamante ni ci famille bi, mooy xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Mu nga ut ñaari délégation yoo xamante tey jii ci famille bi ak sa famille, ñoom ñu mën a toog ñu waxtaan ak ku jigéen ki. Est-ce que yaa ngi comprendre? Nii la islam santaane. Léegi ñoom bu ñu waxtaanee ku jigéen ki, ñu waxtaan ak góor ki, amaana Yàlla mun a def solution am. Am na ñoo xamante ni bu ñu gisee seen famille rek dañuy bañ nit ñi gisal leen dara wala nit ñi xamal leen dara. Foofu Yàlla mun a def sutura ngeen déggoowaat. Bon, darban, comme ni ma ko waxee sànq, wa'iduhunna amul njëriñ, wahjuruhunna fil madaaji amul njëriñ, darban amul njëriñ, ghayr mubarrihin amul njëriñ. Nga ut ñaari délégation, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha amul njëriñ. Mooy ñeent yi nga xamante amul benn njëriñ. Su boobaa nag nga doog koy fase. Yépp gisoo benn changement ci moom, te da lay leer ni norme yi nga jaar yépp def nga islam santaane. Su boobaa nag nga fase fase sunna. Bon, fase sunna mooy lan? Fase sunna mooy da ngay ñëw xool ndaw si ba nga xamante jaar nga si étape yi comme ni ma ko waxee, nga xool ndaw si ndax indisposé na ba disposé. Bu ndaw si indisposé ba disposé, nga xool ko mu leera leer Yàlla kii tey jii set na, nga ne ko fase naa la benn yoon. Nga bàyyi ko ci kër gi di ko dundal, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan ba 3 mois yi mat. Su boobaa nag mun na jug jël ay bagaasam dem. Mais boo ko fasee fase benn yoon, ci kër gi lay des, yaa ko jox mu lekk, yaa ko jox mu naan.
Bu fekkente ne mu ngi ci kër gi, nga bàyyi ko ci kër gi, nga di ko xool mu di la xool. Bu demee nag ba mu amoon 3 fan, 4 fan, nga xool ko mu xool la, mu muuñ nga muuñ. Bu la neexee diggante bi daganaat na. Bu la neexee boo ko rombee ci kër gi sax nga borosu ko mu borosu la, sa xel nekkaat ci moom, xelam nekkaat ci yow rek. Xool Yàlla nu mu teralee doomu aadama, xoolal Yàlla rek nu mu baaxee. Yàlla daganaat na nga fas yéene waat jëlaat sa soxna, mais kooku da ngay jël fas yéene nga ne maa ngi ànd ak sama biir xol fas yéene waat jëlaat sama soxna, Yàlla daganaatal na sa diggante ak moom. Lii mooy fase sunna. Bu problème amaatee tamit, balaa ngay fasewaat aussi ci norme yi ngay jaaraat ba fase doogu mën a am, ba ngeen yegg si ba foofu fase doogu am. Kon donc fase lu compliqué la ci buñ ko jaaree ni ñu ko Yàlla waxee. Balaa ngay fase sa soxna dina jël donc boo xoolee yoon yi boo ko jaaree dina jël benn 6 mois wala benn 7 mois balaa fase di am. Kon donc ñun ñoo teggi suñu yoon, ñun ñoo teggi fi ñu war a jaar, wala du foofu sax ñun ñoo jàngul, ñàkk xam diine moo tax yenn yi di am. Gis nga jigéen bu xam diine dëgg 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 dëgg, jigéen bu xam diine dëgg, ñun tey jii suñu jigéen ñi lu ñu mën a dimbali, lu ñu am sens ci ñoom sax mooy seen ñàkk jàng diine ñu si gën a bari. Mais tey jii jigéen ñu si gën a bari tey jii bu ñu jàngoon seen diine, am na yu bari yu góor yi def dina ci teg tànkam bu mu sëkk, parce que dina xam ne kii waru ko def. Góor bi mu ngi def yoo xamante ni yu anormal ci kër gi, yoo xamante c'est pas normal, mais ñàkk jàng ku jigéen ki moo tax mu bàyyi muy dem. Mais ku jigéen ki tey jii bu jàngoon diine ba xam ko, na ci teg tànkam bu mu sëkk, mu xam ne lii du war a def. Tey jii amoo droit fase nit ki tey, yow ku jigéen ki nga fase ko tey mu génn dem. Su ko neexee ci kër gi lay toog, mu neex la nag mu naqar la ci kër gi lay toog, parce que islam la ko sant. Islam dafa bëgg nga bàyyi ko ci kër gi, islam moo ko may pouvoir boobu noonu. Ba pare nga di ko jox muy lekk, ba pare nga di ko jox muy naan. Est-ce que loolu nekk ci doole ko jigéen ki? Bu sa xel ñëwaatee avant 3 mois, avant salaasatu qur'in, avant muy am ñetti laab, bu sa xel ñëwaatee ci moom nga jëlaat ko. Léegi fase bidaa mooy lan? Fase bidaa mooy nga tëb tëb rek ne sa soxna si xooloo ndax set na, ah xooloo ndax xoola dara ndax war na lor wala deful dara, ngeen jàppante rek nga ne ko fas naa la. Kii mooy fase bidaa. Léegi fase xaraam nag, ci li ci werante, liñ ci werante, li ci xaraam mooy nga jékki-jékki rek ne sa jabar fase naa la, araamal naa la ci benn yoon à la fois. Ndax dafay dagan wala du dagan? Ah kay, dafay dagan, mais am na ñoo xamante ne weddi nañ ko, ne loolu du dagan. Am na ci ñenn borom xam-xam yi nee nañ comme yonent bi defu ko woon, parce que indi nañ ci ay argument ci benn waaye dem takkoon soxnaam, ñëw ne yonent bi man de fase naa sama jabar ñetti yoon, waaye benn yoon laa ci jublu. Dafa ne ko fase naa la, fase naa la, fase naa la, mais bu ne ko fase naa la, araamal naa la, loolu tamit beneen wax la. Am na ñoo xamante nee nañ du daanu, am na ñoo xamante nee nañ daanu. Loolu beneen émission bu yaatu la laaj, parce que boo déggee fase naa la, araamal naa la, man fi ma jàngee Mauritanie, am ñoo xam ne fu ñu koy gisee mooy foofu noonu araam amu fa, parce que ba nga ko ne fase naa la, araamal naa la, foofu araamal bi fekk fa fase. Fase naa la, araamal naa la, donc fa araamal bi fekk fa sëy, dafa fekk fase bi daanu ba pare. Ba nga ko ne fase naa la rek la sëy amatul sa diggante ak moom. Boo ko ne araamal naa la nag, donc munoo araamal koo takk. Koo xamante ne sëy nekkul sa diggante ak munoo ko araamal, même boo ko ne araamal tey jii, boo romboon benn jigéen nga ne yow araamal naa la, taxul araam nekk sa diggante moom, soo ko bëggee takk mën nga ko takk. Mais ñoom foofu la ñuy gisee. Mais boo am na ñoo xamante ne boo ne fase naa la, araamal naa la, taakid la ne bàyyi nga soxna si. Mais ñun fu ñu jàngee moom fekk naa fa ay actes yu bari, nit ñi di ñëw naan seen jabar yi fase naa la, araamal naa la, ñoom dañuy delloo sëy ba. Léegi nag ci borom xam-xam yi moom dafay am ixtilaaf toujours ci borom xam-xam yi, waaw. Mais fase naa la, araamal naa la moom lu si gën a bari moom fekk fa sëy, waaw, araamal bi fekk fa sëy. Lii tamit dafa laaj beneen waxtaan boo xamante ne bu yaatu. Mais en tout cas daal islam nu mu diglee fase, ñun buñ fa jaaree amaan sax fase du am. Suñu fase duñ ko teg ci norme. Dangay xëy diw suba ngeen dem ci jàkka ja maye, fii ak un mois, 3 mois boo laajee waaye naka soxna ñu àkku de mujj nañoo tàggoo. Mais donc problème bi fa am mooy ñun dañ ko dul teg ci yoon, dañu jàng suñu diine. Loolu moo tax problème yi yëpp da am ci société bi. Mais tey jii bu ñu ko tegoon ci yoon rek, amaana fase sax du am, ndaxte yërmande dina fa am, parce que boo xoolee waar ko, dóor ko, ignoré ko, woo mbokk yi, kenn ku nekk ñoo taxaw. Loolu bu amee rek Daanaka Yàlla mun a def sëy yi maanaam du sëwe. Ndax da ngay jékki-jékki gis sa doom ñëwaat sa kër, nga ne ko lu xew, mu ne diw daf maa may baatam. Te yooyu yëpp islam du noonu la ko santaane, islam du noonu la ko bëggee. Loolu mooy suñu problème ñun nag. Waaw, njàqare la ci imaam yi mooy neexul imaam takk sëy du fii ak quelques moments, même pas 2 semaines, 3 semaines, mu laaj: ah, naka sa doom ji, naka diw? Nga ne ah, ñoo ngi koy tàggoo nañu. Est-ce que imaam bëgg na dégg lool? Bëggul dégg lool. Imaam bi takk sëy moom, bu doon sagoom, njaboot da ciy génn, njaboot gi njëriñ islam, njaboot gi xettali taxawaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imaam loolu la soxla. Te beneen problème bi mooy njàqal imaam yi la mooy gis nga nit ñi ñu ngi def loo xamante ne tey jii war nañu mën a gën a trouver suñu solution yu war nañu mën a trouver solution boo xamante ne ñun bu ñu takkee sëy ci imaam, bu ñu takkee sëy ci jàkk, c'est pas la ñu ko tasee ci tribunaux yi. Gis nga juma moo nekk loo xamante ne lu doy waar moo fa nekk, leeru garaaw moom moo nekk ci biir juma. Bu Yàlla defoon tey jii problème bi am, buñ ko ñàkk yóbbu tribunaux yi, ñu bañ a weerante ci suñu biir, nañ dellu ci jàkk yi. Bu imaam taxawaatee waaraat leen, ah, bu imaam taxawaatee waaraat leen ak jullit ñi taxaw waar leen, foo jaar ñu dellu si waat. Islam daal labat labat la xam. Bu la neexee tey si ndaw si ngeen gisante tey, bëggante tey, waajur yi nangu tey, diggante bi dagan tey. Islam lu mu bañ, lu mu xaraamal mooy am na labat bu xaraam, am na nooy labatee jigéen, mën nañ la may fii ak 3 mois. Kii amoo droit labat ko fii ak 3 mois, dafa xaraam ci boo ko labatee. Kii daf am, kii daganul nga labat ko fii ak 6 mois, kii daganul nga labat ko fii ak 9 mois. Yooyu yëpp nag dafa am ay yu sew sewaan yi ci nekk. 3 mois yi mooy jigéen bu ñu fase bu nekk ci edda, islam dafa xaraam nga labat ko foofu, dafa xaraam, dafa xaraam nga labat ko parce que mu ngi ci edda, c'est-à-dire dafa war a toog 3 weer ba eddam jeex nga doog koy fiancé takk ko. Ak keneen ki nga xamante borom këram dafa gaañu, muy 4 mois 10 jours yi, foofu la war a toog en tant que jullit. Bu fekkente jullitu gor, 4 mois 10 jours la war a toog foofu tamit. Ci 4 mois 10 jours yi dafa xaraam nga ñëw di ko labat. Ku ëmb ñu fase ko, dafa war a mën a toog, dafay toog ba ëmb bi wàcc, foofu tamit dafa xaraam nga ñëw tamit nga di ko labat foofu. Mu islam yii la reconnaître. Mais ki nga xamante ne salaasatu quru nekkul ci yow, amoo benn aide, amoo benn ngant aide bu nekk ci yow, kooku islam daganal na la, saa yu la neexee mun nga ko labat. Bu la neexee nga labat ko diiru 10 ans, yéen a xam. Mais en tout cas daal islam daal lu ci mënta nekk rek na tegu ci islam, ni ko islam santaane ak ni ko islam bëggee. Waaw, loolu daal, ci loolu daal laa xam. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sëñ Abbas Sall moo doon wax nañ bàyyi waare te yeete. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfiq. Wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.